Ndax yéen da ngeen di dem ci Rose, du leen nangoo wax dara. Léegi man bu ñu waxee génn ma yow yaay kilifaam, ñëw ci man bëgg a wax ak man, bëgg ma leen informer. Man du ma journaliste, du ma enquêteur, te samay problème dafa am foo xam ne si damay bëgg nit ñi di fa yam, te dinaa la.
Lii nag la di wax ci jamonoy tey, soppiku moom ak a gën a gaaw. Waaye yow de tànk yi nga ma won, soo ma ko wonoon duma la may Rose, ndax moom su fekkente ni am xelam gàtt na ba nangu maa wax lu leer, yow war nga maa mën a wax lu leer. Waaye yéen leen mooy seen problème, lii seen problème xanaa rëy na. Ah, soo dikkee ci kii du la wax lu leer, nga ñëw ci kii du la wax lu leer. Nijaayam ndong kilifa la, chaque jour mu tëj këram ñëw fii, du ngeen ko wax dara lu leer. Moomu leen, dañoo bëgg ngeen wax ñu dëgg. Mënu leen a doon kilifa ba raw na ñun ñi leen juróon.
Gis nga Rose, Marie dinaa ko def loo xam ne dinaa ko dóor dóor yoo xam ne du ko nettali kenn.
Dama ne la doo def dara, yow dóoroo kenn. Yéen lan la? Yéen mënoo leen a may nit ñi jàmm, may ma jàmm man nii nga xamante ne si ku ci am la met dangay daw si ñëw ci man. Ah, yéen ngeen bon maa yërëm sax. Yéen yow ak Marie, yow leen yéen lii lan la? Yéen ñi ba seen jàmm la? Yéen ñaar doongu ngeen di bëgg a rey nit ñi, jàppal bàyyil. Ah, yéen ñii lim doon.
Man tàgguwuma la de, dama laa yëgal te Marie su ma dajee moom.
Boo ma fekkee tamit may nelaw, boo ma yee man ngaa toog ci néeg bi ñu waxtaan, ndax fii ak néeg bi benn la.
Malick, su ma toogee ci néeg bi nit fekk ma fi, bu génnee lan la ma woo la nga ñëw ma toog ci salle bi waxtaan ak yow, moo gën a rafet may toog sa néeg.
Muy ñett yoo xam si mooy am kilifa moo am ak ki ne fàng ak ki fi ne. Man na kilifa laa, te gis nga kilifa ay kàddoom waaw la war a sant, te yow maa la yilif, maa yilif Rose.
Loolu am na.
Kon damaa bëgg décision bii ma jël ngeen fekk si ma ci.
Malick, gis nga Rose dalaa bëgg ba gëmewu la, boo jëloon buum takk ko ci bakkanam bi di ko diri du la wax déet.
Mooy waree fam.
Xam naa loolu, waaye dama di sa jigéen.
Jàmm rek.
Alhamdulilah. Maa xale yi ñu ngi jàmm.
Ñu ngi si jàmm baax. Alhamdulilah. Alhamdulilah, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Amee.
Waaw.
Tey nag dafa am ay tànk yu ma yëkkati, muy lu jëm sama diggante man ak Rose. Mère, su ma la waxee dëgg rek, Rose liggéey bi muy liggéey moom laa bëgg mu bàyyi ko. Loolu daal moo ma indi woon tey pour ma waxtaan ci ak yow mi nga xam ne yow yaay yaayam.
Waaw Malick, Rose moom bàyyi liggéey bi ban sens lay am? Ndax yow danga daan liggéey, liggéeyatoo, Rose di liggéey, mu bàyyi liggéey bi, nga bàyyi liggéey bi, ngeen ànd tëdd ci kër ga, ban sens la am? Loolu nag moom bu dee moo la tax a jóg, Rose liggéey bi du ko bàyyi tey te du ko bàyyi ëllëg. Kooku moom bu yebbu nga bàyyi ci xel bu baax, ndax sëy jotewul ak liggéey dara. Liggéey bi moom du ko bàyyi, bu dee looloo la tax a xaatar xaatar di ñëw moom du ko ba.
Mère, damaa ñëw pour wax ak yow ci njëkk ak teraanga, ndax Rose sa doom la, te gis nga waxi boroom kër waaw la sant. Man damaa bëgg bu ma waxee ba pare Rose appliqué li ma wax, ndax dëgg la yow yaay yaayam, noo ngaay nijaayam, waaye amatu leen ci moom benn cër. Man mii di ndeyi mbill gi, man maa yor sama cëggal guy, dama naan wow na mu ne koŋ, ma ne tooy na mu ne xib. Liggéey bi damaa bëgg mu bàyyi ko.
Xam naa nag fonk nga sa kàddu trop nag, waaye fii moom du foofu. Fii nga làmb moom du foofu. Su fekkoonte ne si danga naan dama koo sant dara mu bañ, wala dama koo def loolu dara mu bañ, kooku moom danaa ci taxaw ba mu mat sëkk, ndax dama koo sëyloo te sëy rek laa ko sant. Waaye bàyyi liggéeyam bi di ko teg ci suuf moom, kooku moom du ko def tey, du ko def ëllëg. Dama yaakaaroon nag yow mii sooy liggéey ba liggéeyatoo, sa jabar di liggéey di ci kër gi, danga koy encouragé waaye doo ko tere. Loolu moom bu fekkee ci nga jëm moom, sa fulla ji bu yebbu nga wàcc ko ci suuf te xam ne liggéey bi du ko bàyyi.
Marie, yaa ma fi indi. Marie, yéen li ngeen nekk ni ba seen jàmm la. Yéen Marie lii lum doon? Marie nekk ak sa rakk di mel ne ku nekk ak kenn xamul. Jàppal bàyyil mel ne lu ma la mun ta wax.
Marie yaay mag, am na yoo xam ne même bu la ndey di la ci woo sax waroo ko cee wuy si.
Gis nga Rose, kii dafa am chance, kii dafa am chance laa la wax. Gis nga fi may waxee ak moom naan ko wax ji tons dina ci jot, ci la tons excès. Gis nga moom mi xale bu tuuti nag, ndegam moo mën a taxaw fi mu taxaw ne du bàyyi, waxuma laa ak man mi ko mag. Pareeguma sax ci moom te wax ji bàyyeeguma ko.
Man de damaa sax waaru ku la fekk fi nga naan jàppal bàyyi sa rakk, yow kooku lu mu la war a wax? Yéen lii ba seen jàmm la, yéen ñi ngeen nekkee dara jaru ko. Yéen a ngi mel ne ku dëkkul ak seeni nawle, yéen seen nawle ngeen di nekkal, xanaa gisoo leen ñoom ni ñu mel, te yéen ñaar doomu ngeen, yéen bu leen nekkoon ñett ak ñeent ñun fuñ jëm? Yéen lii ah man de xam naa jaaxal ngeen ma.
Loolu
Ça va.
maa yàggoon.
Tuuti rek.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Ñu sant bu wér.
Naka tàngaay bi nag?
Gisoo tàng nii rek.
Tàng na de.
Tàng na lool lool.
Ana Adja mbaa mi ngi si jàmm bu baax?
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Naka yaram bi?
Sant bu wér, ñu ngi sant bu wér.
Lépp jàmm.
Alhamdulilah.
Gëj naa laa gis fii.
Marème, am na loo xamante ni si rafetul, ndax ku ne xam na ni Malick mooy borom këru Rose, te Yàlla xam na ni ban dee bëggante ñoom ñaar, ñun ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, muy man di yow mi ndayam di ñeneen ak ñeneen, toog nan waxtaane ko wax lan war a def, suñ borom dimbali ñu sëy bi am ba Yàlla def ñoom ñuy sëy. Mais li ma dégg nii naqari na ma lool, ndax barki démb jaar naa fa. La mooy ndeyu Malick di bàyyi loo Rose liggéeyam bi pour lan?
Bàyyi loo liggéey? Kon Malick ma nga ca loolu ba tey, bàyyiwul la mu doon def, la mu doon tere Rose ba tey.
Kon yow yëgoo?
Waxi liggéey yëg naa ko, waaye Rose du bàyyi liggéey, liggéey bi du ko bàyyi de.
Barki démb ma ne la laa fa jaar, mais loolu laa dégg naan ay Rose dafa war a bàyyi liggéey, maa ngi da koy tere liggéey, te liggéey bi mu yor ci ay teraangaam di ci dimbali ñu ci war a dimbali, di ci dimbali ay mbokkam, la moo tax muy da koy bàyyi? Man Malick léegi dama koo xàmmewul, ndax barki démb ba jaar naa fa, mais Malick day wax ak yow di tëb di dal di cëppi cëppi, kenn xamul Malick lu muy nuru, kenn xamu ko. Am naa lu ma metti trop ci moom.
Mère, yow da ngaa war a sant Yàlla. Xam nga nga war a sant Yàlla? Mënoon naa jël samay décision appliqué ko te boobaa doo ci man dara, ndax Rose man maay borom kër, jox la cër moo tax ma sol samay dàll ñëw ba sa kër di wax ak yow. Te xam nga lan laay bañ? Maanaam cër bi ma leen ci joxoon kasu néew, ma rocc ko ba mu set wecc. Safara si may bëgg a indi Rose nag, bëgguma la cee boole. Na bàyyi liggéey bi, woo ko nga waxtaan ak moom.
Leen da laa nga xamal, safara soo fi indi fekk fi lu ko gën a boy. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Danga ne yow yaay kilifaam, nga la man mi ko ëmboon juróom-ñeenti weer jur ko. Nga ni am nga fulla joo xam ne mënoon nga koo faj nag te doo ñëw ba ci man. Maa danga fàtte ni doom du réeroog yaayam. Sama doom ji réeroowul ak man. Su amee problème am da ciy waxtaan ak man, ndax doom ji jigéen ak ndeyam benn la. Loolu laa bëgg nga def ko ci sa xel. Am na yoo xam ne sama ko kalaamee nag maa koy faj ci saasi. Su jëree dóor sax dinaa ko dóor, waaye bàyyi liggéey moom du ko ba. Kooku moom bu yóbbu nga di ko sóoraale di ko demaale, du bàyyi liggéey bi tey, du ko bàyyi ëllëg. Te sa respect nag dafa jeex ba pare sax nag, ndax nii ngay waxee man du waxi kilifa, du waxi koo xam ne jox nga ko cër de. Loolu laa bëgg nga xam ko.
Mais ñett a fi nekk: kilifa ak ki fi ne ak ki ne fàng. Te gis nga ku bàkk ñay ci sën pënd baa lay corox ba nga dee. Bugguma na ngeen bàkk. Yow yaay yaayam, respect bi ma la jox moo tax ma ñëw ba fii di wax ak yow. Comme que wax naa ak yow, ngay wax ak man di joxoñ ak di ragaju. Rose dana bàyyi liggéey bi ci lii wala ci naa.
Kooku dañ caa àggagul. Doom ndem yow yaa ñëw, yow mi nga xamante si ni dama laa jural jabar, ngay telli telli di rajax rajax, joxoo ma benn cër, sàkkamtuma ak man sama ragaju sa ndey laa koy wayanteel, waaye du yow. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Man du ma sa morom. Yaa ngi dégg? Gis nga li nga bëgg du am tey, du am suba. Rose liggéey bi du ko bàyyi tey te du ko bàyyi ëllëg. Liggéey ni ñàkk jom, ndóol bëgg mu ndóolaale, kooku du am tey. Waaw, boo yoroon sa rakk ji jigéen ji liggéey danga ko ci encouragé. Sama doom ji du bàyyi liggéey bi tey, du ko bàyyi ëllëg. Fu mu yem neex.
Xam nga mère, man ñëwuma fi pour nga may daj dajee di wax di joxoñ di tàllali baaraam di kii. Xoolal, tey laa fi mujj a ñëw. Gis nga Rose, mu gudd mu gàtt, day bàyyi liggéey bi wala ma ñuus ko.
Yow toogal toogal bala ngaa dem. Yow sa boo fi dikk lu may jariñ, yow amoo dara. Yow ndóol àllum neen bëgg mu ndóol du ko def tey du ko def ëllëg. Li ngay ñàkk jom ak sa ndodd mu rëy. Doxal noonu. Li nga bëgg de du am tey du am suba. Pour mu bàyyi liggéey bi du ko bàyyi tey du ko bàyyi suba. Nga yàq yàq foofu ak góor gu am dara day yappar yappar yi. Waaye man faalewu ma la tey faalewu ma la suba. Sa ndey laa koy jëflanteel waaye du yow. Liggéey bi de du ko bàyyi tey du ko bàyyi suba. Waroon ngaa toog nag dégg li ma la war a wax. Yàq ba bëgg a dee doom.
Gis nga Rose, sa discours bi dafa booy sama nopp yi. Yow xanaa ni nga jàkkaarloog man di wax ak man, yow munoo koo jàkkaarloog moom nga xamal ko dëgg, nga wax ko tamit moom moo nekkul ci dëgg.
Gis nga man yéen ñaan ñëpp laa bokk yemale. Aw ma kenn ku ma ciy faral de. Gis nga ni ma lay wax ni su ma jógee ci yow ci nu ma demee ci moom noonu laa ko koy waxee. Bi mu ñëwee kër ga damaa sax tiit man. Moo tax ma la ma jàppoon yëpp dama ko bàyyi ni xaaral ma ñëw. Yéen lii ah yéen ni ngeen nekk dara jaru ko ci àdduna. Man da ngeen maa sax jaaxal. Man nag aw ma ku ma ciy faral. Yéen ñaan ñëpp laa boole yemale. Yow mii mag yaa war nekk nit. Am na yoo xam ne moom bu la si woo waroo ko cee fekk si. Yéen xanaa bul dara ngeen am suñ kersa sax. Ah wala seen nit tonton nga xam ne ñaari fan ñett mu lu mu jàppoon mu bàyyi ko ñëw. Xanaa ngeen war a mën a am kersaam. Waaye déedéet, boobu ngeen gën a mën a xuloo, boobu ngeen mën a gën a mën a xeex. Yéen lii lu mu doon, yéen lii ba dana leen jig. Loo jàppoon rek nanga ko bàyyi.
Dégg naa la.
Man loolu laa wax. Ngeen dellu nekk ci jàmm.
Amul problème. Comme nee nañ man maay mag, man maa war a wàcc, man maa war a bàyyi. Léegi man wàcc naa, bàyyi naa.
Man de loolu laa bëgg. Moom anamu sax.
Gisuma ko, xëy na mi ngi ci néegam.
Xaaral ma dugg léegi ma xool ko.
Rose ba liggéey, Rose du mës a bàyyi liggéey bi. Liggéey man Malick xaw ma léegi lan moo ko dal, lan mooy problème am. Man xaw ma àndandoo yu bon. Malick daal léegi xaw ma ban façon la. Malick léegi su ma ko nee benn mu ni ma fukk, te Malick daawul sëgg xool ma, siggi di ma xool. Léegi su ma nee benn mu ni fukk. Am na melokaan de.
Ba mu ko dama ni ba mu ko bëggee gis nga tànk yam ca dox. Ndax li waral loolu Malick ba mu ñëwee sama kër yar gam ma wan teey ga man sax maa sawaroon sax jël ko may ko sama jarbaat Rose.
Ah loolu kay lu leer la, loolu lu leer la.
Ñu dox ko wax ko mais Malick nu mel nii mel na ku ñu soppi. Buy wax ak yow sax yow da ngay jàpp ni yow keneen mooy wax ak yow.
Àndandoo man de xaw ma ko jaaxlewul, waaye man mii bokkuma ci man. Ndax ba muy takk dani ma yaay Marème laa kii Rose kii laa bëgg a takk Rose. Damaa bañoon de, waaye ma xam ne bëgg na ma dox ci la ma ca war a dox, ngeen yombalal ma ko lool. Kon moom waroon naa doxee beneen facette bu dul bii mu def nii, bii mu jël nii, bii baaxul. Te bii su ma la nee dina ko teg ci suuf rek, ba yeboo nga xam ne dina ko teg ci suuf. Man Malick juruma, maay ndeyam, maa ko jur.
Li ma la mën a xamal daal mooy man loolu mooy li nga xamante ni moo ma naqari. Liggéey bi moom du ko baax.
Ah ba du ko bàyyi kay, ndax liggéeyam moo mooy teraangaam.
Waaw, na xam loolu nag.
Kan nga koy wax man mii?
Waaw,
Man xam naa ne liggéey boobu man ci la may teral, ci lay teral Malick, ci lay teral ndeyam, te yéen ñii ci la leen di teral. Luy ndeyi Malick di ko tere liggéey, day liggéey ci nii wala ci nee, day liggéey de bu soobee su te su ma la nee dina liggéey, dina liggéey. Te Malick maay ndeyam, su ma jógee dinaa dem ba ca moom. Malick moomul nit ñi, Rose day liggéey, mënu koo tere liggéey. Te su ma la ko waxee yow ba boo nga gëm ko, juruma maa ko jur.
xanaa nit kay daa ñaan Yàlla yor liggéeyam, yor ay teraangaam di dimbali nit ñi, koo war a dimbali dimbali ko, liggéey Yàllaa ko santaane. Lu ci mënta am bay boo nga wax ak moom de, ndax du ko bàyyi, du ko bàyyi tey, du ko bàyyi ëllëg. Man Malick man moom léegi man xàmmeetuma ko. Barki dem ba ma fa demee lam ma wan rek ak jikko ju ma la jam ma wan ca laa commencé teey. Dafa mel na ku nu soppi, dafa mel na ku nu soppi.
Yow na sa xol sedd, bu ma ko gisee dinaa xam ni doo moroomum ndeyam sax. Man mii mën a kumba dañoo nekk ay nawle, doo moroomam ba mu lay benn benn lanteel. Loolu dina saafarawu. Dinaa dem kër ga, dinaa ko gis, dinaa wax ak moom lu mel ni midi. Loolu moom na ci sa xel dal.
Baax na, ah baax na, bay boo nga waxtaan ak moom de, bay boo nga waxtaan ak moom.
Yow bu la na sa xel dal.
Waaw, ndax man sax looloo tax tey ma ne naa fi jaar nii pour ñu gën cee waxtaan, comme ñun ñooy kilifa yi te ñun ñoo ko doxoon, ñu mën cee waxtaan pour yow noo mën a def waxtaan ak Malick, ndax mooy sa doom, mu xool nu mu yeddee boppam daal, mu jéem a téye jëm soxnaam si, bàyyi ko mu liggéey, loolooy dëgg.
Liggéey bi de du ko bàyyi, na sa xol sedd.
Amul benn wax man.
Yow kay na sa xol sedd rek, dina saafarawu de.
Waaw, man maa ngi ñëw àgg du ma fa jaar. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waa doo toog naan toogal ma defaral la lu sedd.
Bàyyi ma dem rek, bàyyi ma ba jërëjëf, naa fi jaaraat incha allah.
Naaj bi tàng na di.
Jërëjëf.
Ndongo de mus ta génnee nii sama kër gi.
Nday, wax nag day jeex. Dem naa ci Mari léegi, moom laa doon waxal. Waxtaan naa ak moom nag ba lu mu jàppoon lu ne bàyyi na ko. Sa nijaay it wax naa ak moom. Moo tax nag ma ne naa ñëw jaar fii si yow wax la. Yow it loo jàppoon lu ne nga bàyyi ko. Nday, li ngeen nekk nii dara jaru ko. Yéen xanaa gisoo leen seen nawle yi ngeen nekkal? Gisoo leen ni ñu nekkee? Ñoo bokk ndey baay, waaye foo leen fekk ña ngay kaf ña ngay ree. Yéen ngeen nekk ñaar kese. Ngeen di xiiroo di ŋaayoo foo leen toll. Yéen loolu waroo leen koo rus. Surtout yow mi nga xam ne yow yaay xale. Am na yoo xamante ni si boo kenn waru leen ci di leen dégg. Man na wax naa ak moom ba pare. Ba nee na lu mu jàppoon lu ne bàyyi na ko. Yow it damaa bëgg loo jàppoon nga ba ko. Ngeen nekk ci jàmm. Seen xiiroo bi seen ŋaayoo bi ngeen teg ko ci suuf. Ndax li ngeen di def tegoo leen ko fenn. Te moomoo leen nit ñi.
Gis nga Rose, li ngay wax ni dégguma ci dara dara. Yow gis nga Rose, yow xamoo Marie. Gis nga Marie lam lay wax ak la may def du benn. Gis nga man instant yi du ma bett. Sol naa sama baax teg fii sama kiwisaar. Xoolal fu ma toll maa ngi koy sol. Pour ñu naan ay xeex daf maa bett, déedéet. Marie xoolal, damay ñëw rek xoolal plongé si kawam te duma ko may dara. Xam nga lan moo ko may sens? Sama tonton mi fi ne. Waaye bu dul woon moom ba tey kenn waxu ko. Sama tonton day ñibbi. Marie man yàqamtiwuma ko, maa ngi moom ñoo fi des ci kër gi.
Yow nday, may ñu jàmm. Yow nday, lii lum doon? Nday, li ngay tëbaka dal lum doon? Nday, li ngay iraag iraag lum doon? Yow nday, mënoo def sa bopp nit. Ah? Yow lii lan la? Yow lii ba sa jàmm la? Yow ñuy yow koy lii du sa jàmm.
Sama jàmm de.
Yow nit ñi dox pare gu ñu nga naan ay su ma ko defee lii, su ma ko defee laa. Xam nga lan la? Defal sa bopp nit. Te nga jéem a nekk yow lii lum doon? Yow xale bu ndaw di wañax wañax na soow mu weex, yow lii lan la? Xoolal moom moo ñu nag.
Yooyu li ngay wax dégguma ci dara. Dangay sonal sa bopp, li ngay wax dégguma ci dara. Marie li may jaay dinaa ko jënd ba mot. Pour maak Marie rek ah du yomb. Marie day jàng bandi ak kooba dana xam man mii la fiy fekk. Man fi damaa pare, xamal xoolal, damaa pare rek pour xeex ak moom. Man loolu rek laa bëgg. Il faut ku ne xam sa doole moroom fan la toll. Danañ ne nday wàccal kaw Marie wala Marie wàccal kaw nday. Duma ko may dara. Te sama tonton dana ñibbi.
Dama ni la
Maa ngi moom ñooy des ci kër gi. Te bu boobaa dana xam ne lépp dëgg la. Te yow su ma la ko waxee sax nga war maa gëm pour Marie. Loolu duma ci débat.
booba tey ñi ngi neexal di mocc nga ŋank fi nga ŋank ni doo baax. Moomuñu moom mi mag wax nañoo ak moom ba nee la jàppalatu la dara. Xolal melal ni moom nag. Yow bu yàggee nga sikk di.
Man de bàyyiwuma fi ma téewoon ba tey maa ngi fa.
Dama ne la bu yàggee nga sikk. Xanaa yow sax bu dul dara boobu ba tey lu ma jàppoon bàyyi naa ko. Sama kër gaa nga ne ma bàyyi. Meenu Malick doo nga fa nekk. Sa nijaay tamit lu mu jàppoon bàyyi ko ñëw. Xanaa nga war a am suñ kersa. Lii nag dinaa la ko xamal. Comme te wax naa ba sonn, léegi nag man maa la ko ñaan. Damaa bëggoon loo jàpp lu ne nga ba ko. Xanaa léegi su ma la ñaanee dinga ma may. Ndax bu dul dara bañ daree ànd yàgg na. Xanaa nag léegi lii nag moom man maa la ko ñaan. Nday, yow laay waxal de.
Dégg naa la de. Instant yi mën naa bàyyi de. Waaye fu ma toll maa ngi koy bàyyi xel. Gis nga yow Rose, Marie xamoo ko. Marie gis ko noonu rek mën na xoolal. Instant yi moom xoolal mun naa koo bàyyi de. Pour sama tonton lim si ne. Ndax nit ku ne dangaa war a am respect. Waaye fu ma toll maa ngi koy bàyyi xel. Gis nga fu ma woo rek ma wuyu ko. Du ma ko may dara.
Xoolal,
Fu ma woo ma wuyu ko. Instant yi man damaa sonn te damaa sës.
xoolal, ay wootante yooyu yëpp amu fi. Yooyu moo fi jeex te dama bëgg mu jeex tey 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 léegi léegi. Loolu moom bëggatuma koo dégg seen diggante. Xam naa ne jeex na ca Mari, te man su ma nee la jeex na ca Mari, jeex na ca Mari. Yow mii nag yaa ma dese te dama bëgg mu jeex. Ngeen dellu nekk ci jàmm. Yéen ñaar kese ngeen, yéen bu leen nekkoon ñett ak ñeent fuñ jëm. Ah, man nag li ma la wax naa la ko ba pare. Maa ngi ñëw léegi nag dem kër ga ndax Malick dong laa fa bàyyi. Te xol ba fi ñëwee yàgg na ndax boobu ba tey maa ngi wax. Maa ngi ñëw dem nag, waaye lii moom na jeex tey.
Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Baax na, dégg naa la.
Ba nga.
Dégg naa la.
Kon baax na, man maa ngi ñëw dem.
Ah ok.